Fexe ba ñuy jëfandikoo lu ñuy bay ak naka lañ koy dencee ngir ñu mën ko dundee fii ci Afrique de l'Ouest. Lool de mooy li tax a jóg ñi duppee seen bopp WAAPP. Ci kaw loolu sax, am na benn exposition boo xam ne amoon na fee ca CICES di jëm ci wàllu FIARA bile.
Bu WAAPP laajee croissance su 6 %, Sénégal tey jii fii ñu toll, croissance su mbay mi mi ngi ci 10,5 %. Donc gis ngeen ni fi mu nekk, mbay mi mooy xëcc croissance fii ci Sénégal. Taux de croissance année bi, Sénégal mi ngi ci 6,5 %. Donc xam ngeen ni locomotive croissance bi au Sénégal fi mu toll, agriculture la.
Ay jigéen yoo xam ne dañuy mën a soppi, transformer li nga xam ne moom la ñu bay. Tey jii nii am na fi, ñoom seen xel dal na te kat nee nañu bis ni ki tey seeni produit dinañ ko mën a jaay ci sous-région bi lee.
Dañuy transformer fruits yëpp, légumes, lépp li nga xam ne daal mooy xeetu gàncax bu nekk fii dañ koy transformer. Tey amul lu ñu dul transformer. Avant nit ñi mënuñu ko woon conserver, problème de conservation la ñu amoon. Tey mën nañu wax ne que problème de conservation, loolu problème boobu jeex na daal au Sénégal, parce que suñ transformé mën nañ ko garder de 6 mois à un an et avec toutes les règles d'hygiène qu'il faut. Donc léegi ñu ngi transformé yëpp.
Programme bi le, ñi nga xam ne ñoo di CEDEAO ñoom ñoo ko teg ngir dëkk yi nga xam ne ñoo ko sekk. Li ko tax a jóg nag mooy fexe bañ am mbay moo xam ne dina mën a jëmale kanam suñum réew, fexe ba condition de vie yi ñu yokk ko, waaye itam fexe ba am coopération boo xam ne dëkk yi bokk CEDEAO ñoom ñoo koy mën a teg ngir ñu mën a jëm kanam.